أيا أحمد المنصور نجل الخليفة، فلا زلت منصورا لدى كل وجهة. أذورك يا منصور نجل الخليفة لدى مولد المختار بدر الأهلة. أيا مركز الأسرار كنز الدخائر، أيا منبع الخيرات في كل وجهة. أذورك مني وسلق سيدي إمامي همامي طب قلبي وصيلتي، إمامي همامي طيب قلبي وصيلتي، إمامي همامي طيب قلبي وصيلتي.
Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalal sunu kilifa, sunu mag, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour, ndigalal waajuram, baayam, nijaayam, sunu kilifa, la xalif général de Tidiane, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ak ay rakkam, Seydil Xaaji Malick Maodo ibnu Cheikh Alxaaji Abdou, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Dabakh ak seeni rakk ak njabootu maam Cheikh Alxaaji Malick yépp. Ñu ngi fii toog ci Pikine, ànd koog suñu bokki bopp yu ñu tëdd yu ñu toogal nii, di ñoom mam Khalifa Sall ak Alxaaji Modou Mbène ak président Xaaj Masogi ak ñoom Xaaj Jibi, ñoom Serigne Cheikh Tidiane Baas, kenn manqué wul. Ñu toogal fii kilifa yooyu ma lim. Bu ngeen ñu gisee rek ngeen xam ni am na lu ko waral. Li ko waral mooy lan? Mooy bés bu dellu seeti. Ban bés la? Bésu Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour, muy gàmmu Pikine. Gàmmu Pikine nag bokk ci cosaan, yàgg lool, ñu yàgg koo def. Waaye ren nag mu am beneen particularité bu am. Mooy lan? Mooy borom gàmmu gi la ñu delloo gàmmu gi. Kan mooy borom gàmmu gi? Mooy Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour. Guddi gàmmu Pikine masul xam lan mooy gàmmu. Lépp daf ko tegoon ci rakkam, xaritam, soppeem, kóoluteem. Mooy kii ndaw ñi wóolu woon, mag ñi wóolu ko, kilifa yi wóolu ko, muy Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Sëriñ Abdou masul fatigué ci gàmmu Pikine. Sëriñ bi jël lépp teg ko ci loxoom, mu di ko doxal ba ni sëriñ bi demee, Sëriñ Abdou di ko taxawu. Tey nag, ci ndigalal xalifa bi ak ndigalal Sëriñ Cheikh ak comité bi, ñu ni dëgg-dëgg ren moom du ñu jox bés bi kenn ku dul Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, moom moom gàmmu Pikine. Ñu tudde ko ko, di ci woo jullit yépp nag. Ku ne waxuma sax Sëriñ Mansour, dama ko jégale, mais Sëriñ Abdou, wax naa sànq ci réunion bi nii, kuy nekk ci réew mii amul kenn koo xam ni sa bés jotul Sëriñ Abdou taxawu la ci. Ku mel noonu nag, bu amee bésam, ñépp a ko war a dellowaat monnaie bi. Bés boobu nag moo dellu si di le 13 juin, incha allahu taala, ci ndigalal xalifa bi ak Serigne Cheikh ak ay rakam. Ñi ngi ciy woo jullitu Yàlla yépp. Amul kenn ku nu bàyyi, nga dëkk Pikine wala nga dëkke Dakar wala sax ci biir réew mi yépp. Amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, fu jullitu Yàlla mën a nekk, ba ci sunu mbokk yi nga xam ne ay chrétien lañu, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo autorité yépp nag, dale ko ci le président de la République, jaar ci le premier ministre, le président assemblée ak mbooleem membre gouvernement bi, waaye woo parti politique yeeg syndicaux yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan itam xalif généraux yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, ñu defal ñu ci ñaan, ndax ñoom mbir mi seen yëf la. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour seen Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour la. Bëgguñoo guddal, Dañu ni woon rek nañu leen yëgal bés bi dellu si na, bés baa ngoog, Pikine na ngoog. Yal na Yàlla indi ñëpp ci jàmm. Di wax yéen waa Pikine itam ngeen ubbi kër yi, ubbi xol yi, xam ni seeni gan ñooy ñëw. Di ñaan nit ñi ñëw ci jàmm, fekk fi kilifa yi ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar. Ndigal dafa jib jóge ci xalifa bi. Kan la jox ndigal? Doomam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour. Serigne Ahmed Tidiane Sy Mansour jël ndigal boobu jox ko rakkam Serigne Habib Sy. Nim ko waxee, gàmmu Serigne Mansour Sy Pikine di gàmmu cosaan, di gàmmu ndigal. Mag ñi fi nekkoon di ko doxal ba tey xale yi wutu leen. Ñoom tamit ñu am programme boo xam ne sof nañ ko ci, ñu koy tuddee les 72 heures du gàmmu de Serigne Mansour Sy borom daara ji. 72 heures yooyu nag mu ngi commencé alxames, nga xam ne dafay am yoonu daayira. Ñëpp xam nañ importance su daayira ci kër Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu fas yéene ko taxawee ak bépp daayira boo xam ne mu ngi Pikine wala Dakar ak fédération, bëgg nañ mu ñëw fii defee fi daayira guddi ajuma boobu. Sa ajuma ji sangoon, comme nañ ko daan defee ak Serigne Issa Touré, tey nekk fi, wante ndigal loolu moom nañuy wéyal ak njabootam ak képp koo xam ne yaa ngi taxawee xadara. Ñu ngi woowaa ab naaw xadaratu tijaniya ngir ajjuma jooju ñu ñëw ñu taxawal xadara. Wante sa samedi nag mooy mbir ma, mooy gàmmu ga. Foofu la leer yi di wàcc, foofu la Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour doon wax du may yéegal ci gàmmu Pikine laa yéegalee ak ziaru daara ji. Kon bu ko kenn rate, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di jox ñëpp rendez-vous jeudi, vendredi, samedi, muy 3 jours. Gàmmu gi nekk le 13 di 1 ak 3. Kon bu ko kenn fàtte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.